Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awfa nnaas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi naajiyan min al-iflaas.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an il abdil xadim wa an jamii awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci mbindeef yi, te mooy ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi. Yàlla na julli googu law ba ci ay ñoñam ak i sahabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dottee ko ci kaw jaamu bi Yàlla bi tey liggéey yaakoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Cheikhul Xadim ak mbooleem nitu Yàlla yépp. Ginnaaw loolu, ñoo ngi am mbégte di nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di dellusiwaat ak yéen ci sunu jataay bi di Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma, téere bu tedd bu màgg bu gàjjul boobu. Tey nag la sunu 78eelu jataay ci buntu alif, di 70eelu salaatu ak juróom-ñett. Sunu salaatu tey nag mooy: allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awfa nnaas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi naajiyam minal iflaas. Kon salaatu googu moom la ñuy fas yéene ànd ak yéen. Te xam ngeen ne mooy Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy awfa naas, mooy ki gën a mën a sàmm kóllëre, ki gën a mën a sàmm dikk. Nga xam ne jikko la ju am solo mooy alwafa. Jikko la joo xam ne ni lislaam da koo fonk, jikko la joo xam ne lislaam da koo gërëm. Yonent bi nag ëppoon ko ñëpp, gënoon a mën a sàmm ñëpp, gënoon a baax ñëpp, gënoon a sàmm ñëpp kóllëre. Kon Muhammadin awfa naas moom lañ fas yéene ànd ak yéen kon incha allah. Kon awfa naas mi ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama borom jikko ju rafet la woon, di sàmm kóllëre, sàmm koo xam ne du dog mukk. Alwafaaw nag mooy safaanub wor, nga xam ne nit ki day matal kóllëreem waaye day matal ab dikk. Lu mu fasante nit, fas-fas boobu du ko fecc mukk, du fecc kóllëre mukk. Kon mooy ki ëppoon kóllëre ci nit ñi, nga xam ne dafa matoon, da doon sàmm kóllëre. Lu mu la dikk, dikk boobu du faussé mukk. Lu mu fasanteeg yow, fas boobu du fecce ko mukk. Amoon alwafa ak sun borom, waaye amoon alwafa ak nit ñëpp. Kon alwafa bi nga xam ne mooy ci la yont bi jógee di awfa naas, mooy mbokkum dëggu ak maandu, mbokkum dëgg ak maandu, matal kóllëre ci làmmiñam ak ci jëfem. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama musta faussé rendez-vous, musta dik nit dara te defu ko. Doonoon ko sàmm kóllëre, te loolu danañ ci ñëw. Kon kóllëre, matal kóllëre wala matal ab dikk, nga ne lu màgg la, jikko ci mag la ci jikko yi jullit ñi. Ku sellal rek moo ko mën a def. Safaan ba nag mooy wor ak wor. Yàlla tagg na boppam ne moom du faussé digga mukk, Wa'dallahi laa yuxlifu llahu wahdahu. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mooy awfa naas, mooy ki gënoon a fonk ab kóllëre, ki gënoon a fonk ab dël, ki gënoon a fonk ak dikk. Te wax na sax ne rafetal kóllëre, rafetal dikk, sàmm kóllëre ak sàmm ab dikk ci gëm Yàlla la bokk. Xadis boobu xadis bu wér la boo xam ne ni as-Sarxaani nettali na ko. Wa inna xusnal ahdi min al imaani. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daa motaloon kóllëre ci ñëpp rek, ci ay saxaabaam, ci waa këram, ci xeetam, ci dëkkam, ñoom ñëpp dafa motaloon kóllëre ci ñoom. Xoolal kóllëre gi ni mu ko sàmmee ci diggam ak Xadija. Xadija ji na ko taraaga, mu ne ànd ak moom ci njëlbéenu dundam boobu mi ngi ci ay jafe-jafe, waaye Xadija wàcc liggéey, waaye teewul waxtu wu ne muy tudd Xadija di ko tàgg, su gisee ku mbokkum Xadija fonk ko. Ba loolu moo waral Aïsa radiyallahu anha, imaam Ahmad nettali na, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ musaana tudd Xadija, yonent bi da koy tagg bay rafetal tagg wi. Bis mu di ko tagg sama kanam ba am baat bu ma ci wax, xaw a sabootu Xadija, daan ne ko daal Yàlla jox na la ko ko gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa abdalani llahu xayran minha, ah Yàlla jox ma ko gën Xadija de, ba ma ñëpp weddee moo ma gëm. Ba nit ñi wax, ba ma nit ñi weddee moom moo ma dëggal, ba nit ñi xañee seen alal moom moo ma jox alalam. Yàlla wërsëgale ma ci moom ay njaboot te awma ko ak ñeneen ñi. Xadis bii moom itam isnaaduhu xasan la. Yonent bi sax yemutoon foofa ci Xadija. Bari na ñoo xam ne bu ñu nekk jigéen ba mu faatu rek daanaka fàtte nañ ko, waaye moom nag defutoon noonu. Fu ñu tuddee Xadija mu tagg ko, wax ci moom lu rafet. Ba ci am na jigéen ju màggat yoo xam daana ko dikkee ci jamonoy Xadija di ñëw ci moom, waaye ci mujjug yonent bi kooku ba mu ñëwee ci moom, yonent bi da koo teral lool, wax ne ah moom kat da daan ñëw ci ñun ci jamonoy Xadija. Xadis bi mi ngi ci as-silsilatu saxiixa, xadis bi saxiix la. Yonent bi sax daana rey gàtt, topp xaritu Xadija yi di leen ko jox, di leen ci jox. Kon ku sàmmoon kóllëre la ci wet googu. Ba ci Abubakar Sadiq mi xaritam di wëllëreem, yonent bi dafa matal diggam kóllëreem ak moom lool ba desalu ci dara. Buxaari nett na jële ci Ibnu Abbas ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci feebar bi nga xam ne ci la wàcc bi liggéey, dañ ko àggoon na sax feebar bi àgg dañoo takk bopp bi, mu ñëw toog ci minbar bi sant Yàlla, tagg Yàlla, daan ne amul kenn ku ëpp lu ma jox ci boppam ak alalam ci Abubakar Ibnu Abi Quhafa. Su ma doon wut xarit kon moom laay wut xarit de, waaye nag ah Yàlla mooy sama xarit, waaye xullatul islaam afdal. Daan ne fenêtre yi ne woon ci jàkk yëpp nañ ko fat ba mu des bu Abubakar. Xadis bi xadisun saxiix la. Allahu akbar, allahu akbar. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kóllëre gi mu amoon ak Màkka, bëgg Màkka lool, nga xam ne fa la gane àddina, fa la sosoo, fa la paase ak ndawam, njëlbéenu dundam, fa la wax yi wàccee ci moom. Keroog bañ koy ba muy gàddaay, ñàkk pexe di génn Màkka, ma ngay xool Màkka naa ko ah saw nit waa dëkk bi ñoo ma génne de, waaye bu toon loolu moo fi génn, ndax yaay dëkk bi ma gën a bëgg. Allahu akbar. Sàmm kóllëre bi di ko sàmm kóllëre ak loolu, di tagg montagne Uhud, naan Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Uhud daal montagne la wu ñu bëgg, ñun ñu di ko ñu dañ ko bëgg. Sàmm kóllëre foofa la mën a yem. Xadis bi xadisun saxiix la, xadis bu wér la. Allahu akbar. Kooku mooy yonent bi nga xam ne mooy Aw fa naas mooy ki gën a fonk ab dikk, gën a respecté rendez-vous, gën a sàmm ko, yooyu yëpp day dugg ci aw fa naas. Allahu akbar. Kon képp koy jàng xidma tur yi war nga ko bàyyi, war ngaa doon ku am coloré, ku fonk rendez-vous, ku fonk ab dëxal. Ndax tur yi tur wu ci ne qualité la, jikko la ci jikko yonent bi nga xam ne moom la sëñ bi di julli ci moom. Te jikko yooyu nag dañ ko war a jikko woo, fexe ba mu nekk ci nun. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy aw fa naas, nga xam ne sàmm kóllëre moom ak wér péng, nga xam ne du wor, du wuruc, du nax kenn, du fausse rendez-vous, lum la dikk loola moom dikk bu wér la nga xam da nga ci jot. Mboolem ay noonam sax dañ koo taggee loola moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi dañ koo taggee loolo ba ci ay ñul ay soppeem sax tagge nañ ko sàmm kóllëre googu, tagge nañ ko wér googu nga xam ne du war kenn. Allahu akbar. Kon sàmm kóllëre, fonk rendez-vous, di matal ab dikk, kooku ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Ngir kat mboolem tedd ngay jikko yëpp daa bokk ci moom, daa nekk ci moom, te jikko yooyu yëpp nag ci jikko ji, ci jikko yi noobali la bokk, ci jikko yi tedd la bokk. Te yonent bi mooy sangu ñu matal kóllëre ñëpp, ñëpp mooy seen sangu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta fecc kóllëre. Pacte bu musa siñanteeg nit ba ci ay noonam musu ko firi. Gis nga Musaylimatul Kasaab ba mu yónnee ci yonent bi ne moom yonent bi Yàlla la, yonent bi dana ko bu toon ndaw dee su ko rey kon ma rey leen. Yonent bi wax na Abu Rafi, te waa Quraysin ñoo ko yónni woon ci moom, mu ñëw gis yonent bi lool, xemam yonent bi lool, bëgg a toog dootul dellu tuub. Yonent bi ne ko déedéet, du ma fecc kóllëre, ndaw du ma ko téye, kuñ yónni du ma ko téye, dellu fa saw nit nga wax leen mission bi nga doon dox ba noppi. Bu fekkee nag am na leen lu nekk ci yow nag, nga jugal sa yoonu bopp ñëw. Xoolal googu sàmm kóllëre ba ci say noonu. Moo tax Abu Jandal ba mu siñanteeg yéefar yi, bokkaalekat yi, pacte boo xam ne ko jógee ci ñoom daw ñëw ci moom da koy delloo. Abu Jandal ba mu ñëwee di ab jullit, yonent bi da koo delloo. Allahu akbar. Xoolal Xusayfatu ibnul Yamaan radiyallahu anhuma, nee na li tax fekkuma Badar, man ak sama papa dañ doon génn, yëfari Màkk, yëfari Quraysh yi téye ñu ne yéen da ngeen a bëgg a dem ci Muhammad. Ñu ne ko déedéet, ñun Madina lañu jëm. Ñu fasanteeg ñun kóllëre, fasanteeg ñun pàkk, ne nañ dellu Madina buñ xeex ak ñoom. Ñu ñëw, yonent bi wax ko lañ siñante woon ak yëfari Quraysh yi. Yonent bi ne leen dem leen Madina ngeen matal la ngeen wëlërante woon ak ñoom. Allahu akbar. Kon yonent bi day matal, day sàmm kóllëre, sàmm wëllëre, sàmm pacte ba ci diggam ak ay noonam sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci soxnaam su wàccub liggéey di Xadija bintu Xuwaylid radiyallahu anha. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu nee na yonent bi buñ ko saan indil dara danaan dem leen yóbbu ko ci diw, kooko de xaritu Xadija la woon. Dem leen yóbbu ko kër diw, kooko de daa bëggoon Xadija, te boobu Xadija jóge na fi, wàcc na liggéey. Allahu akbar. Mbokk yi, ndax ni ñu ngi sàmmee noonu kóllëre ba di ko sàmmanteeg soxna sa wàcc liggéey jiitu la, ngay sàmm noonu sa kóllëre sa digganteeg moom. Moo tax Aysa radiyallahu anha nee na maag Xadija fekkoon tuñ ci yonent bi de, waaye ni ma ko daan fiiree mosuma koo fiiree kenn kenn kenn, ngir yonent bi da ko daan tudd lu bare bare. Daana rey gàtt sax, jël gàtt yépp jox ko, séddale ko ay xaritu Xadija. Allahu akbar. Noonu mu ko defee ci Xadija, Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon matal kóllëre ci diggam ak saxaaba yépp. Ku masa wóoluranteeg saxaaba yi, ku masa siñanteeg pacte, musu ko fecc mukk. Allahu akbar. Te siñante naag pacte nag ak saxaaba yi, bayxatu ridwaan ma nga fa, bayxatay xoqoba yi ña nga fa, jigéen ñi jaayanteeg ñoom, saxaaba yi jaayanteeg ñoom. Allahu akbar. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku sàmmoon kóllëre. Xoolal keroog ba ko waa Màkka bëggee rey, tam gàddaay ci guddi googu génn, Aliou la bàyyi ci néegam mu tëdd ci kaw lalam, ngir lan? Ngir ndénkaani yi ko waa Màkka dénkoon mu dellu leen ko, te bu doon keneen tey da ngay demaale ak moom. Allahu akbar. Kon yonent bi nga noonu moo nekkoon aw fa naas, moo nekkoon ki gën a sàmm kóllëre, waaye nekkoon ki gën a fonk ab dikk. Musta dikk nit mucc mukk war ko, musta fausse rendez-vous mukk. Ba ci ay noonam, ba ci ay noonam nga xam ne lu ne def nañ ko ngir jëm koo faagaagal, waaye yonent bi musu leen a wor, musta fecc kóllëre ak ñoom. Xoolal Makris, am na kenn ku wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow de ba ngay gone xamewuñ la woon wor, ba ngay magit noonu, sàmm kóllëre, fonk ab dikk, moom la ñu xamoon ak jëf lu baax. Moo tax Xiraq la ba mu laajee Abu Sufyaan ne ko ndax day war, Abu Sufyaan dana ko laa du war de. Xiraq la ne waaw, yonente yi duñu war. Allahu akbar. Ginnaaw bi mu siñeentee ak pacte ca sulhul Hudaybiya, lañ siñeente woon da caa bokk ku jóge ci Xuraysin ñëw ci jullit ñi nañ ko dellusi. Abu Jandal Ibnu Suhayl Ibnu Omar ñëw ànd ak ceen yañ ko ceene woon gàddaay jóge Màkka. Baayam Suhaylu moom la ñu ñëwoon mu doon def négociation yi. Ne ko dañoo siñanteeg yow ak pacte, kon bul ñu war de, ndax xamewuñ la war. Kon Abu Jandal mii day delluwaat. Yonent bi wax Abu Jandal mu delluwaat, ne ko dellul te nga muñ te sàkku tiyaaba ci Yàlla, Yàlla dana la defal ak xet la ko ak génn waay yow ak ñi nga àndal. Xadis bi Ahmad nett na ko. Allahu akbar. Kon yonent bi ku sàmmoon kóllëre la. Kon mooy aw fat naas, mooy ki gën a mën a matal kóllëre ci nit ñi. Du fecc kóllëre, du fausse rendez-vous, du dige wor. Lu ko nit defal ci teraanga mu delloo la ko. Mas naa wax ne lu ñu waaye defal ci njëkk delloo nañ la ko ba mu des Abubakar. Abubakar rek moom laa defal njëkk loo xam ne yomal xiyaam laa koy fay. Xoolal gii sàmm kóllëre, gii matal kóllëre. Hadis bii ma wax léegi Tirmisi yu netti na ko. Maa li ahadin indana yaddun ilaa waqad kaafaynaahu maa xalaa Ababakar fa inna lahu indana yadan yukaafihi allahu biha yawma alqiyamati, yukaafihi allahu biha yawma alqiyamati. Ba ci ansaar yi, ba ci ansaar yi mooy ñi féete woon Madina. Xam nga saxaaba yi ñaar lañ, ñi gàddaay jóge Màkka ñëw ak ñi nekkoon Madina ñooy ansaar yi. Moo tax Sëñ Tuubaa naan isbahduhum haajaro wal bahdu ansaaru lahum ladallahi taxsiisun bi ma safaru humun nujoomu fi du jaali xawmin saaro. Allahu akbar. Ca raay ga xasida gu neex googu. Nee na saxaaba yi ñenn ñi ay ansaar lañ, mooy ñu féete Madina, ñenn ñi ay muhaajiroon lañ, mooy ñu gàddaayee jóge Màkka, ñenn ñi mooy ñu féete Madina. Yonent bi daañu wax anna minkum wa antum minni, man ci yéen laa bokk, yéen ci man ngeen bokk. Ku xeex ak yéen ma xeex ak moom, ku jàmmonte ak yéen ma jàmmonte ak moom. Bu ngeen sóobu woon aw xur, ñee ñu sóobu aw xur, Seen xur woowu lay soobu. Allahu akbar. Antum shi'arun wan naasu disaar. Mbubu njiit laay nga xam ne mooy tege ci kaw yaram yi, yéen moom ngeen. Ñu ci des nag mooy li feeñ ci kaw. Daana wax naan allahuma ixfir lil ansaar wali abnaa il ansaar wali abnaa abnaa il ansaar. Yàlla yàlla nga jégal waa ansaar yi, yàlla yàlla nga jégal doomi ansaar yi, yàlla doomi doomi ansaar yi, yàlla nga leen jégal. Alhamdulillah, allahu akbar, allahu akbar. Daane wax ne ci feebar bi mu feebaree te wàcce ci liggéey, usikum bil ansaar yi fa innahum karshi wa hibati. Allahu akbar. Maa ngi leen dénk ansaar yi. Allahu akbar. Ñoom de leen waroon def nañ ko, kon nag liñ leen ameel moo ci des. Luñ def ci lu rafet na ngeen ko dëgmal, waaye seeni ñaawteef na ngeen ko jëlale. Hadis bi Buxaari yu nettali na ko. Allahu akbar. Yonent bi kon mooy aw fan naas, bañoon na ko ba dafa sàmm woon, dafa doon ko sàmm kóllëre ci diggan ci ànd ak waa këram. Daana wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram, te man maay ki gën sama waa kër. Xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahlihi. Hadis bi Tirmisi nettali na ko. Ku la gën ci sa waa kër rek moo la gën. Am na ñooñu bu ñu xasee dugg seen kër fas seen kanam dootuñu ree. Yonent bi meltoon noonu de. Yonent bi daraan kaf ak ay soxnaam, di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Allahu akbar. Nee na góor gi gën mooy góor gi gën ci waa këram, te man maa gën ci waa kër, kon maa gën ci góor ñi. Allahu akbar. Kon yonent bi mooy awfan naas, mooy ki gën a sàmm kóllëre. Buñ ne awfan naas rek doy na sëkk na yonent bi mooy ki gën a sàmm kóllëre. Wafiyun karimun waahidun wahdahu ata bihi li siwaana maa la sol jawri wa raxwi. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi wafiyun la, sàmmaa koonu kóllëre la, ku tedd la, te lu mu digee def ko. Allahu akbar. Ca muqaddamatul amdah. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy awfa naas. Sëñ Tuubaa nee na yàlla yàlla nga julli sëlmal ci ki nga xam ne moo gën a sàmm kóllëre ci nit ñi, mooy gën a sàmm pacte ci nit ñi, mooy ki gën a fonk ab dikk ak dëxal ci nit ñi, du dëxal nit mukk war ko. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa nee na yow yàlla yàlla nga julli ci kooku, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag ma def ci barkeem mu mucc ci iflaas. Iflaas mooy lan? Iflaas mooy nit ko xam dafa commerçant buy jaay ba perte, ba ay bor jiital ko ba mënut a faytu ay borom, mu fayit, mu déclare fayit. Kooku mooy iflaas. Waaye nag iflaas dëgg-dëgg yomal xiyaam mooy nit ñëw yomal xiyaam indi fa koor gu bari, indi fa julli gu bari, indi fa jàng alxuraan gu bari, indi fa jàng xasiida gu bari, indi fa sarax yu bari, jaamu yàlla yépp mu indi fa lu bari. Waaye nag amal na kee àq, saaga na ko, jëw na kee, ramaajoon na kee, lekkoon na alali kee, triyaane woon na kee, rayoon na kee. Nit ñi di jël seen àq ci moom, di jël seen àq ci moom ba tiyaabam yi jeex, dootul dese dara. Kooku mooy mu fallas. Kooku mooy ku ñu saisir mais baaxam yépp, ñu saisir ko ba desetul benn saab ci ak ci lu baax, ci jëf ju baax. Taxul mu yem fa, mu amel nit ñi àq, nit ñi continuer di ko laaj àqam, nit ñi mujj di jël seeni ñaawteef lu tollook àq, ñu jël ko ci seeni ñaawteef dolli ko ci ay ñaawteefam. Yàlla nañ ci yàlla musal. Loolu la sëñ ci wax ne sunu borom nag ma ci musal ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi nee na yii comme nekk ci yow naa fekk piir nga koo xam ne soo waxtaanee wax ci lu ci amul, saa yoo waxtaanee rek nar.
Boo joxee rendez-vous faussé ko, buñ la wóoloo nga war. Nee na yi comme ne ci yow rek, ñett yi comme ne ci yow naa fekk piir nga, ñaari comme ne ci yow jikkoy ñaari jikkoy naa fekk ma ngi ci yow, ku benn ne ci yow benn jikkoy naa fekk ma ngi ci yow. Kon mbokk yi, yonente bi mooy aw fan naas, mooy ki gënoon a sàmm kóllëre ci nit ñi. Salaatu gi boo ko adadee da lay jox 2917. Jëmmi aw fan naas rek valeur numéro ga mooy 479. Loolu moo tolloog tur Yàlla wi di kaafi ak ñeenti Muhammad. Ñeenti Muhammad moo la jox 368 ci yenn lim yi moo tolloog sallallahu ala Muhammad. Bu la neexee nga def ko beneen istixraaj, nga jël tur Yàlla wi di aliyu 110 boole ko sallallahu ala Muhammad ci ñi ko def muy 369, ndax dañuy indiwaale alif ga. Allahu akbar. Wala nga jël laa ilaha illallah 166 yokk ci 313, te xam ngeen ne 313 lim bu capital la, mu jox la 479. Boo jëlee Muhammadin aw fan naas da lay jox 571. Loolu mooy boo jëlee tur Yàlla wi di fattaahu 489 plus ñeenti lettre muy 493. Boo ci yokkee tur Yàlla wi di hakim 78 moo lay jox 571, tolloog Muhammadin aw fan naas. Salaatu gi 18 moo ko composé, 87 xaraf moo ko composé. Kon képp ko bëgg a mucc ci fayit, bëgg a mucc ci sesir, bëgg a mucc ci yàqule, bëgg tedd ngay jikko yi ne ci yow, doo war doo faussé rendez-vous, del jëfandikoo salaatu gi 18 yoon wala limub 92 wala limub 66 wala limub 479 wala limub 571 wala limub ay arafam. Kon mën nañu yom fii ba jotaay bii di ñëw. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.